Ñoo gën a am xel, Yàlla dafay rocci seen xel yi, ñi xalaat ba def li mu war a def. Lu ma la ko mën a jox exemple, tey ñu nekk si benn koñ boo xamante ne xam ne lii si wàllu assainissement, lii bu ñu ko defee, bu nawet bi ñëwee fii du taa. Waaye gis nga lu tax waxul ko? Yàlla dina xelam bi. Bu dindee xelam bi, ñëw rotal li mu bëgg a foofu. Bu demee, bu loolu amee ba pare, nga dégg nañu commencé non, ku ne di rëccu: non, man de su ma xamoon lii. Pourtant yow lu tax xalaat na ko woon kii? Pourtant borom xam-xam. Mu ne man sama xel génnoon na si. Mu ne sama xel génnoon na si. Fekk Yàlla dindi xelam, Yàlla ci génnee xelam. Gis nga, xelam moo ci génnoon, Yàllaa ko ci génnee. Ngir lan? Dogal bi mu Yàlla li war a dogal, laa budda dina ko dogal. Tey ñu ngi dégg ak gendarme boo xamante ni ci benn problème lañ ko wàccee. Ndax lan? Moom ni muy nit ku dëggu, ñu jox ko ab dossier boo xam ne mooy dossier bi xam na ne li ci nekk dara nekku ci dëgg. Mu ne dossier bi du ma ci avancé wala du ma ci wax. Ñu rajee ko dàq, te gendarme la woon. Xoolal tey jii, ma ne war waroon na nekk gendarme, waaye tey alal ji ko Yàlla may, ginnaaw bi ko rajee, bi ñu ko dàqee, li ñu ko dajale collecté ci xaalis, ñaata million ñu ko dajale ko ak oto, xaj na bu ñu continué ci li mu nekkoon du ko am. Moo tax gis nga wërsëg, Yàlla fu nekk la koy jaare, waaye ndogal nag Yàlla fu la lay dogalee ak nu la lay dogalee. Kon loolu ndogalam moom, Yàlla fa la dogalee woon mbiram. Su ko defee, fa izaa qadaa amrahu radda qulub, su lépp jeexee nag, gis nag ñu commencé rëccu: non, sama xel, non, xalaatoon naa ne woo yi ah lu ne kenn du koy di rëccu. Fekk mu ne bu jëf paasee rëccu wees. Kon loolu Yàlla namoon dogal loolu moo tax mu def ko. Yàlla namoon loolu moo tax mu def ko. Parce que kii dawal oto, daw ba mbëkk, kooku duñu wax ne mënul oto de, mën na oto, waaye Yàlla li leen jàngoon ne ko booy def nangam, boo jubee lii oto nii ngay def, lii mooy frein, lii ngay naan, moo xam ne lii frein la, lii accéléré, lii la, lii nangam la. Waaye ba mu jiboo oto ba ñëw rek ne tëj dal ci kawam, xam na fu mu war a fay, waaye Yàlla rocc ci xelam ba bësul frein ba. Mën na am mu nekk ci téléphone di wax, mun na am mu nekk di xalaatu àdduna, mun na am lu ne rek nag. Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Lu nekk Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Moo tax nit ki bu amul ngëm-ngëm ci Yàlla dëgg, lépp lu nit am jaarale ko ci, bu nit amee dara mu jaar, Yàlla jaarale ko ci yow, da nga naan kii li am man maa tax mu am ko. Déedéet, taxaw mu am ko. Yàlla dafa koo jaarale ci yow, waaye taxuloo mu am ko. Kon ñu bàyyiwaat xel ci loolu. Beneen bi mu ne ida aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, fa in kaana xayran famdi wa in kaana charran fantahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, mu ne su fekkee da ngaa dugg ba ko dugg ci aw mbir, xam naa loolu la ñu ooyee listixaar wala ñu moom la ñu ooyee seet, mu ne na nga xool mbir bi ngay dugg lan la. Li ngay dugg, mu ne na nga ko xool. Yaa xam nag noo ko mën a xoolee, noo ko mën a xoolee daal yaa xam, waaye mu ne na nga xool mbir mi, liggéey bi ngay waaj a dugg, kër gi ngay waaj a jënd, oto bi nga bëgg a jënd, wala lu mu mën a doon li ngay dugg, mu ne na nga ko xool. Su fekkee lu baax la, mu ne na nga continuer, na nga ci sóobu. Mu ne su fekkee ne loo xam ne musiba la nag, saro la, mooy lu bon la, mu ne na nga tee, na nga nëgëndiku, waaye waxul nga bàyyi ko carrément, na nga nëgëndiku ba xam mu nga xaar, parce que Yàlla jamono mun naa ñëw, jamono bi fekk li nga waroon sàkku nekkutoon jamono bi nga ko war a am, beneen jamono ngay am, jamono booba ñëw nga am ko. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iza istayqaza rajulu min al-layli wa ayqaza ahlahu wa salliya rak'atayni kutiba min adh-dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat. Mu ne bu fekk mu ne yow borom kër bu jógee këram, mu ne bu jógee guddi, bu jógee guddi maanaam war a julli, mu ne ay njabootam, mën nañ ko julli fajar, na ee ay njabootam. Waaw, mu ne na ee ay njabootam. Su ko defee mu ne ñu julli ñaari rakka. Su ko defee ñoom it ñu nekk di tudd Yàlla, Di def lépp loo xamante ne rek lu baax la. Kon loolu te Yàlla dafa tagg ñi nga xam ne ñu tudd Yàlla, wa zakirina llaha kasiran wa zakiraat, tuddkati Yàlla yu góor yi ak tuddkati Yàlla yu jigéen yi. Lan la leen Yàlla mu ne a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Man daf leen pare njëggal ak lan fay gu mag bu rëy la leen préparé. Kon nga gis ne loolu lu am solo.